Mosuma ko nangoo bàyyi gannaaw, waaye maa ko def hadiyatan lak, cofeel bu ma am ci yow ak sa baay. Te lii jotaay bii tey Yàlla won na ma ko 3 fan tey. Cheikh Abdou war na am lu mu seetlu. Jóg naa 5 minutes nga door a yegg. War na ko seetlu fii fi nga toog bi nga ñëwee ci biir néeg bi, foofu laa toogoon. Jóg naa 5 minutes nga door a yegg. Boobu am na lu sama yaram yëg, ma jóg taxaw. Moom seetlu na li may wax. Kon teraanga boobu ma la jox, déedéet, naruma ko woon wax, naruma ko woon wax, waaye xam naa ne moom seetlu na ko, moom Abdul Hamid. Jóg naa taxaw lu jege 3 minutes nga door a yegg. Boobu am naa lu ma yëg. Te li nga wax ci Cheikh Omar, loolu moo am. Moom mii mos naa ko ko netti. Am na benn tur Yàlla buñ ma mos a jox ci awraadu tariqa bi, ma di ko sikkar. Billaahi, yaqazatan la Cheikh Omar taxaw, ma di ko xool, mu di ma xool lu ëpp 10 minutes mu door a dem. Waxul ak man, mais taxaw na di ma xool ba ma xam ne kii mooy Cheikh Omar, mu door a dem. Kon yow boo fi toogee di Cheikh Omar, di Cheikh Seydi El Hadji Malick, di Cheikhuna Tidiane, man xooluma sax bëtu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz laa lay xoole. Bu fi sa baay toogoon tey, man damay raam ci suuf, mu jël tànkam yi teg ci sama kaw, ndax xam naa ne li ma war sama diggante ak moom mataluma ko. Kon bu ma la gisee war naa ko mottalee ci yow. Ñun kañ ñooy ñaan nga yeesal ñu ci tariqa bi, yeesal képp ku fi toog ci ndigalu Cheikh Abdoul Hamid, ndax junjoon na ko ca néeg ba lu jiitu ñuy julli ci. Loolu lañ bëgg nga def ko, bàyyil nëbbatu bi ngay nëbbatu tey nag, te dimbali ñu li wajhil karim, li wajhillaahil karim, nga dimbali ñu ak barke Cheikh na Tidiane radiyallahu taala anhu ak sa barke maam yu baax yi. Ñun ñi fi toog ñëpp am na luñ bëgg ci Yàlla. Liñ bëgg ci àddina moom nañ ko sànni fële, waaye liñ bëgg ci Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci sa kàddu. Man aw ma dara lu ma fiy wax, aw ma dara lu ma fiy jëfandikoo, aw ma dara lu ma fiy wax. Comme yaa ngi toog rek, man sama sëriñ a toog, ndax wax naa la ne sa baay li ma yor moo ma ko jox. Tarixa bi rek laa yaakaar, moom laa am te moo ma ko jox ci ndigalu Cheikh Abdoul Hamid, moo ma yóbbu ba foofa. Pape Sow mii mu nga toog keroog. Kon fa tabarakallahu, man amuma dara lu dul yéen, awma dara lu dul kër Seydi Hadji Malick. Xooluma sax fi ma bokk man. Bi nga ñëwee amatuma sago, fii ma toog, boo demee it du ma fi jóg. Defal lépp loo bëgg.
Kii doon wax léegi sëti Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu la. Dana xaw a yéeme nag ci réew mi ñu wax ne diw sëti Cheikh la te miinu ko Pikine. Baayam mooy Chérif Muntaqa, mi ngi Gàmbi di dund. Chérif Muntaqa, Mouhamed Lamine moo ko jur, Mouhamed Lamine, Mouhamed Kabir moo ko jur, Mouhamadul Kabir, Mouhamadul Bachir, Mouhamadul Bachir, Mouhamadul Habib, Mouhamadul Habib, Cheikh Ahmed Tidiane. Ñoom ñoo njëkk a ñëw ci sëti Cheikh yi fii, ñu bëri na xamuñu ko. 1910 fekk na ñu ngi fii ci Gorée. Nëbb gi nëbb woon Gorée nag moo tax ñu bëri xamuñ leen. Maamam Mouhamad Lamine fii la faatoo. Boo déggee ñu naan Sëy Tayib mooy njëkk a ñëw Sénégal officiellement, moo tax ñuy wax. Nga xam ne booba tubaab yi yilif Maroc, yilif Sénégal, bu kële jógee Maroc war a ñëw fii, gouvernement tubaab bi teeru ko. Waaye sëti Cheikh yi njëkk a ñëw fii mooy maamam Mouhamad Lamine. Loolu rek laa doon leeral ngeen baax.
Jërëjëf sëñ bi, benn déclaration rek. Mooy dañuy ñaan li ñuy wax bu lëg lekkee aloo na ko gërëme cooy. Lii yëpp ngir Yàlla ak Cheikh Abdoul Hamid Sarr la. Boo déranger ñëw fii, yaakaar naa ne kenn taxul nga ñëw fii lu dul Cheikh Abdoul Hamid bii. Ku toll ni sëtu Cheikh bële, boo ñëwee doo ko xàmmee ci biir. Kenn taxul mu sippi darajaam, kenn taxul mu jukki ko fa mu newoon, ndax am na fa mu newoon, mënoon ci di dund ci barke maamam, du kenn ku ko fa jukkee ku dul Cheikh Abdoul Hamid. Kon lii nga xam ne mooy formation daara ji, gidd bi mooy Cheikh Abdoul Hamid. Mu nekk ndaw, nuy ñaan nag nga ñaanal loolu ko Yàlla bàyyi ko fi mu gudd fan, defal ko wér, ndax njariñal jaam ñi la. Boo gisee ma waxoon lële ca jàkk ja, dama xam ne ñun waa daara ji, ñun moom mii santuma ko, mi ngi nii, su ma ko santee na ko wax, santuma ko, moom du sant kenn dara. Ko képp koo xam ne danga naan damay xaar ba Cheikh Abdoul Hamid ne ma nangam, billaahi doo ko defal dara. Muy mbokk ma ñëpp ci yam, kuy xaar ba mu wax la soxlaam doo ko fekk.
Ma dem xool, gis na jàngkat la te amul lumière. Looloo tax maa def engagement boobu, ñëw wax ko ko mu bañ. Ma ne ko nag da ngay nangu ngir Yàlla ak sunu kóllëre yàgg na. Maa jëkk a xamanteeg moom fii ñi ñëpp depuis Kaolack, boobu ma ngay jàng français. Mu nangul ma ko. Ma xam ne su ma ci defee samay pexe man kenn tem ñi ma ko bokkal daara ji moo waral ma siiwal ko fee. Jël naa engagement bi, ku ma ci dimbale baax na, ku ma ci dimbalul baax na.
Lii du dara sax, li Fara wax noonu la, ndax nit bu waxee moom moo fi mbokk Abdou Hamid tey, moo mën a wax ne maag Abdou Hamid suñ bàyyee bokk bàyyi, ndey ak bàyyi, moom moo ko mën a wax. Lii mu wax dafa di séeréer. Fara sama yaay séeréer la, fokk ma wax la ko. Séeréer dañoo am jom. Sama yaay Seynabu Juuf la tudd, Seexu Juuf moo ko jur. Saa Alaaji Ama Dem moo jur ndeyam rek, waaye sama yaay séeréer bu ñuul kukk la. Séeréer dañoo am jom, dégg nga? Waaye du mu man maa la gën a xam séeréer. Sama yaay laajal Abdou Hamid, ànd nañ ba ci sama yaay maak moom. Léeg-léeg dama naan ko damay bëgg a defar sa néeg bi, mu ne sama yaay nii la fi daan tëddee. Waaw, mu ngoog. Léeg-léeg damay bëgg a defar néegi boppam de, mu ne ma sama yaay nii la fi tëddee woon. Sama maam fonctionnaire la woon, kër gi mu jënd Abdou Hamid gis na ko, waaye sama yaay nanguwu fa dëkk. Fa yaayam dëkkoon, néeg ba mu tëddoon fa lay tëdd, te mënuma ci dara. Waaye lii Moustapha wax ci jàkka ji, ñun ñoo bëgg barke. Wax naa fi léegi ci biir néeg bi ne ku nekk fii bu la Abdul Hamid jàngalut, jàngal na ko la jàngal. Te sa sëriñ nag war nga am xorma ci moom. Moom moo wax léegi, Abdul Aziz Dabakh yi nee na buñ xamoon martaba ñiy jàngale kott te xamuñu Yàlla, suñ xamoon seen maratib, bu ñuy dem di jàngale ji wala fu ñu bëgg a dem, dañ leen di yenu wala ñu dugal leen ci oto wala ñu takkal leen sareeti fas bañ yegg, waaye duñ leen bàyyi ñu dox. Te moom ñëpp xam nañ ne lu nekk mën na ko am. Docteur Alioune Sarr xam nañ ko, Farami domaine la ne woon, Daouda Bopp mu ngi domaine, tey la ñëwut. Ousmane Senghor maak moom ñoo dëkk, ñoo dendee ci cité amoo yi fële, ñoo ñëpp ay mbokkam lañ. Waaye dafa am loo xam ne ñun duñ ci xaar mbokk. Lu tax duñ ci xaar mbokk? Mbokk giñ mbokkoo ak moom moo tax, muy mbokk diine. Si Ali Ibnu Abi Talib karamallahu wajha dafa ne man allamaka xarfan wahidan fa huwa abuka fi diin, mooy sa baay ci diine. Kon ñun Abdul Hamid mooy suñu baay. Man jàngaluma, waaye am na lu ma xamal, te loolu duma toog fii di ko wax. Ku naas la sotti jox ma ko. Kan moo ko am fii ci jotaay bi? Ah, ku naas la sotti ba fees jox ma ko, ne ma sa maam moo wax ma jox la ko. Booba ñu ngay door a xamante Thiès ca camp tropical. Kon ñun lii ñu def fara du gotti la. Bul jàpp mukk ne dañ leen wàccee wala dañ leen gotti wala dañ leen toroxal. Déedéet, ñun kañ dañ leen yëkkati. Yëkkati lañ ci jublu, dañ leen yëkkati waaye wàcceewuñ leen. Dañ fas yéene kañ ñun buñ ko defee sax, bu ngeen demee bu leen neexee tojaat leen benn jeex. Déglu rek, waaw, ñu pour ñu yemale ko foofu. Luñ fa def daal su leen neexut, waaw, mu ngoo. Luñ fa def daal su leen neexut ñoo ko fa def, su leen neexee ñoo ko fa def, waaye yéenay mbokkam. Waaw.
May wax ne mayuma leen ndigal nga wax li ñuy séq ma ak yow. May saaxu mi te kenn xamul lu ñu séq ka, te lu ne lay daj ci man. Kon nag da ngeen xiir rek, neen bàyyi sëriñ bi yeewi ko mu def ñu conférence. Lii du waxu fii.
Jërëjëf. Kon Chérif, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Ñu ngi ñaan kurus gi nga ñu jox, ñu ngi jàpp ne incha allahu taala tajdid la ci suñu wàll. Yàlla ñu ko Yàlla defale noonu ñu ko jorte. Li Chérif wax, man jàpp naa ko. Soo demee ci saalu Sidi Mouhamadul Habib ci Pikine, Sidi Mouhamadul Kabir bu Sidi Mouhamadul Bachir mu Sidi Mouhamadul Habib, Sidi Mouhamadul Kabir niroo ngeen lool lool lool, tabaarakallah, wallahi alazim. Photom bi mu kii dafa tikkaayam ak lépp, xam nga ñoom dañuy ñuul ñëpp, da ngeen niroo lool lool, tabaarakallah, tabaarakallah. Kon boog ñu ngi bég di kontaan di yeesal ko la rek cofeel ci sa ndigal. Bon, kenn ku nekk ci jotaay bi def astaghfirullah ñetti yoon, laa ilaha illa allahu sayyiduna muhammadun rasulullahi benn yoon, def ñetti peru salaatul fatih, def ko hadiye ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaaba ak waa këram ak i saxaabam, defal ñu ko hadiye Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ak kilifay tariqa bi yëpp. Yàlla defal ñu fatxu ci suñu wàll yëpp, tëjal ñu buntu safaan yëpp, nangu ñu suñu koor, te saxal mbooloo mi, dolli ko barkeel, te gën a dëgëral, gën a kàttanal Cheikh Abdoul Hamid, Ak mbooleem ñun ñi nga xam ne bokk nañu ak moom yéene, bokk ak moom jëmuwaay, te ñaan Yàlla wommatal ñu bopp ba ñu yegg fu ñu jëm bi jaay Rasulullah. Te Yàlla yàggal fi xalifa bi Cheikh El Hadj Abdoul Aziz lool lool lool, yàggal fi Thierno Mountaga Tall lool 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 lool, yàggal fi njaboot Cheikh Ahmed Tidiane Chérif gépp, yàggal fi kilifa lislaam bi yëpp, dolli jàmm ci réew mi.
Te téere yi wax li ci dënn yi. Ma ne ko nag boo gisee waxuñ ci dënn, wax na dëgg, ndax ñun li ñu xam ci Cheikh Umar bi ñu ñëw la ma Moustapha ne ana loo bind, ma ne ko man nag Cheikh Umar du ma ci bind, waaye dañuy wan nit ñi ne li ñuy wax waxuñ ko ci fanatisme, ci téere nañ koy wax, ci xam-xam bu wóor am sukkandikukaay. Waxuñuy waxi ni Baye Fall bu taxaw rek di wax lu ko neex ci sëriñam, déedéet. Dañuy wax lu wóor, am fu wóor fu mu tegee, ñu xam ne ànd bi ñu ànd ak Cheikh Umar du ànduk dof yu ànd ak ku leen ëpp xel naan seen yuur tax ñu topp ko. Loolu moo tax daaj bu ca kanamee dañ teg téere yi, bi ñu ubbi dañ tegoon téere yi, dañuy tëj dañuy teg téere yi, ndax Cheikh Umar kenn mënul wax ci moom ci téere rek, waaye dañ leen di wan ne la Cheikh Umar njëkk a def ci ñun mooy xamal ñu ci wàllu xam-xam. Te su yemoon ak ñun ci téere rek doy na, ndax téere wax naa ci ginnaaw ni mu koy bindee néew na ku ko ni bindee. Aha, nee na waxoon na ne ñett ku bëgg Yàlla da nga koy takkoo, mooy jaam bi fexe bu bëgg boromam. Yàlla wax ne yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Ma waxoon ne ñaari martaba moo am, martaba yi bëgg Yàlla ak Yàlla bëgg la bokkuñu. Ñi xam Yàlla ne balaa nga bëgg Yàlla faaw Yàlla bëgg la, moo tax Yàlla jiital yuhibbuhum, Yàlla bëgg na leen, wa yuhibbunahu ñuy soog a mën a bëgg Yàlla ñoom itam. Waaye ku bëggeelu Yàlla jiituwul ci yow doo ko mën bëgg. Te moom la nit Yàlla yi junj, ndax naan ndax sëriñ mooy bëgg taalibe defar ko, wala taalibe bëgg sëriñ bi, sëriñ bi defar ko. Bu ñaareel bi mooy topp sallallahu alayhi wasallam ci bépp yëngu bépp dal ak wax ak jëf ak xaal. Yàlla ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Lii wane ne balaa kenn am dara topp yonent bi ci lépp, Yàlla ne wax leen ne waxal yow yonent bi ne ñii woote ne bëgg neen Yàlla, in kuntum tuhibbuna Allaha, ndéem bëgg ngeen Yàlla, fattabi'uni, topp leen ma, su ngeen ko defee yuhibbukum, Yàlla soppaloo leen mbindeef yi. Yuhibbu xababa moom leen tëgg afaala. Bu njëkk sulaasi ba mu nekkee sulaasi laazim la woon, daawul am mafaul wala benn mafaul lay am. Bu ñëwee ci tëgg afaala nag ñaari mafaul lay am. Yàlla asaf mafaulu ñaareel bi, yuhibbukum soppaloo leen Yàlla boppam, mu asaf boppam. Yuhibbukum soppaloo leen allahu buur Yàlla yonent bi, mu asaf ko. Yuhibbukum soppaloo leen allahu buur Yàlla ajjana. Yuhibbukum soppaloo leen allahu buur Yàlla seen mbokki jullit yi, ba mu jeex. Moo tax borom bayaan ne suñu asafee maful motal moo tax. Bu ñetteel bi mooy nga fexe ba laab laab bu mat sëkk ci lépp lu dul Yàlla, ci biir ak ci biti. Te laab boobu nag du laabu zahir yi ñuy wax, mooy tatahar bi mayil qalbi in kunta za sirri ba mu doon junju. Nee na yii yëpp nag ñu fi wax, boo ko xoolee 50 yëf la ak juróom, mu tolloog bunt yi ci téere bi, tolloog turu Yàlla bi ñuy wax mujibu. Mu ne nag lii la mottalee wax ji, ku bëgg Yàlla yéwénal say jëf, nga sax dàkk ci njub ànd ak Yàlla, bul wax lu dul boo ne boo mënta ñàkk a wax ak lu lay jariñ. Ndax Yàlla ne yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan. Yéen ñi wax ne yéen a ngi ci daayiratul iman, na ngeen ragal Yàlla te wattandiku ko, te wax wax joo xam ne day mëdd. Sadidan ñu bari jub niñ koy firi, waaye min sadda yasuddu. Ni nga xamee ne boo nekkee ci sàppe am yër-yër bu ca nekk, dañ bëgg nga dem mëdd yër-yër ba. Waxit da nga xaar ba mu am place nga soog ko dugal. Moo tax mu ne waquloo na ngeen wax xawlan wax joo xam ne sadidan ju mëdd yër-yër la. Waaye nga fekk lu nit wax ba noppi nga jógaat di ca waxaat, kooku du sadidan, ndax foofu yër-yër amu fa. Fekk ñoo xam ne ñi ngi jëfee li ngay wax ba noppi nga bëgg leen ko digalaat, loolu du sadidan. Moo tax ba xalifa bi demee ba Saalum ne bàyyi leen seen taara caaxaan yi, ma ne ko fii la baaxee nag. Waaw, foofu xawlan sadidan la, ndax foofu yër-yër la, ña ko fa dul def motuñ fukki nit. Nee na na nga xam ne dëdd nag Dana tax nit am xam-xam te du ko jàng. Boo dëddoo àddina, Yàlla jàngalal la boppam, teg la ci yoon doonte yow jéemoo tegu ci yoon, jox la tedd nga doonte amoo ay mbokk yu la jàppale, woomalal la doonte yoro alal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla ku mu bëgg a jox xam-xam ci lu dul xamlu, jox la njub ci lu dul ngay tegee ci yoonu njub, na nga dalay day fexe ba nga dëddu àddina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu jaam dëddoo àddina, Yàlla doon loo ko ñetti jikko: tedd nga bu mu sukkandikuwul ci giir gu mbokk, richesse bu mu sukkandikuwul ci alal, xam-xam boo xam ne Yàlla koy xamal, muy wa allamnaahu min ladunnaa ilman. Nee na nag moom Cheikh Umar radiyallahu taala mu ne bokk na ci ngëneelu dëddu te borom téere bi tudd ko ba ko juróomeel mooy Yàlla day weññeeku bëgg ci dëddu àddina. Yi ñu weesu woon yëpp jaam bi moo bëggoon Yàlla, léegi nag Yàllaa ko bëgg. Boo martaba moo gën a foor. Moom la yonent waxoon waa ja nga xam ne daf ko laaj ne ko ban jëf laa mën a jëf ba Yàlla bëgg ma, nit ñi bëgg ma. Yonent bi ne ko da ngay dëddu àddina, Yàlla bëgg la, nga dëddu li ci loxoy nit ñi, nit ñi bëgg la. Ku bëgg a nekk ak Yàlla nag ci lu nekk, ak Yàlla nekk ak yow ci lu nekk, ñaari maqaama yu bokkul la. Nga nekk ak Yàlla bokkul ak Yàlla nekk ak yow. Moo tax barki démb biñ jaaree ci sëñ Malick, mu ne moom bi mu daan gis maiyatu bi Yàllay wax ci yonent yi ci alquran dafa daan ragal lool, ndax xaw la mën a nekk. Suñ ne yonent Yàlla Moussa su ne woon ana maa rabbi, mu xaw woyof, maa ngi ànd ak sama borom, te la muy woyof yof maqaama bu rëy la, ñëpp àgguñ ci, waaye sama borom mi nga ànd ak man nag. Ah, nee na loolu moom xawul neex a dégg. Inna ma'i rabbi moo gën a garaaw foofu nga ne ana maa rabbi. Nee na nag ku bëgg nag Yàlla di ànd ak yow bu garaaw boobu muy wax te mu doon ci lépp lëf nga am sécurité, Yàllaa ko jàngale ci alquran ne wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Na ngeen xam yëg bu wér bu péng wér péng ne buur Yàlla ngi ànd ak ñi ragal Yàlla. Waxul ne annal muttaqina ma Allahi, anna Allaha la wax ma'al muttaqina. Mu waxaat ne inna Allaha ma allazina taqaw wallazina hum muhsinun. Yàllaa ngi ànd ak ñi ragal, gaa ya nga xam ne àgg nañ ci maqaama lixsaan, an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam taraahu fa innahu yaraaka, wala ñenn ñi ne fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Waxul ne inna allazina taqaw ma Allahi de, waxul ne ñi ragal Yàlla ñi ngi ànd ak Yàlla, dafa ne Yàlla ngi ànd ak ñi ragal Yàlla. Yàlla moo bàyyee ko ca xadram def tanazul fekk ci gaa yi. Loolu xaw na nekk mu xaal de. Mu ne Yàlla ne inna Allaha maa sabirin. Moo tax nag kon da ngay boole ragal Yàlla ak yéeg ci maqaama lixsaan ak muñ. Turu Yàlla yi buñ koy lim sa booroo ciy mujj, loolu junj la. Bunt boobu foofu la yem nag. Ñu wax la ñu taxoon dëgg dëgg dëgg, muy tolluwaayu Cheikh Omar radiyallahu taala anhu ci biir tariqa Seydi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Waxoon naa leen ne dafa am ñuy jéem a wax ne Cheikh Omar yorul iznul mutlaq. Loolu rek neen bëgg a leeral, wax ne Cheikh Omar faatuwul balaa tàkkusaan incha allah ñu ñaanalante tasaaroo. Moom mooy wax ci làmmiñu boppam ne wa ama sanaduna ila cheikh radiyallahu taala anhu. Su ngeen bëggee xam suñu wéeruwaay ba àgg ci cheikh, ndax Cheikh Omar dund nag Cheikh Ahmad Tidiane 17 at waaye gisee wuñu. Kon nag sañul dem mubasharatan ne ci cheikh la jëlee, war naa am fu mu sukkandiku. Wéeruwaayam boobu lay leeral. Mu ne te bu ñu jógee ci cheikh, ñun cheikh taxu ñoo jóg, ñun duñ taalibe yoo xam ne cheikh dafa nekk ci ray ci ñun dox suñu digganteeg yonent. Déedéet, summa ila jaddihi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu wéeroo ci ay nit ba àgg ci cheikh, cheikh daf ñu ba max ba ñu àgg ci maamam. Waaye nag yonent bi bëri nañu mu feeñu, bëri nañu mu tëbb, waaye ñun ñu ngi tënku fi hadi tariqati, ci tariqa bi moom cheikh, wa azkaariha ak sikkari tariqa bi duñu ko génn. Mu ne faqad nazamani fi silkiha wa wasalani bi silsilati atbaiha wa laqanani azkaraha lazimata ashaabu alaqil walfata alfadil walalim walaamil wattaqiyu alkamil Seydi Abdul Karim ibn Ahmad Naqil. Nee na ki ma boole ci rangu tariqa bi, jotele ma ci càllale ñi jàpp ñi topp tariqa bi, sama ay sikkaram ñetti mbir la yu bokkul nag, ña xam Yàlla ñoo koy xam. Nit danay sikkar te du bokk ci tariqa bi mar taali tey wir di wasifa suba ngoon. Moo tax mu ne ki ma nose ci rangu tariqa bi, jokkale ma ak càllale ñi topp ci tariqa bi, sama sikkaru laazimu tariqa bi mooy waxambaane bu am xel ba Di cam su am ngëneel la, di fóore bu jëfee xam-xam ba, di aji ragal Yàlla ju mat ja, Seydi Abdul Karim Ibn Ahmad Naqil, waa Fuuta Jalon gii la. Cheikh Hadj Omar Fuutiyu, Cheikh Abdal Ghali njëkk ko may wérd. Foofu neen xamee ne al intiqaal min muqaddamin ila man huwa a'la minhu, kooku bu nekkul faratay sopp neen ko. Am na bunt bu mu def ci rima ne ab sëriñ bu fekkee dafa am taalibe yu ñëw wéeru ci moom pour mu sóob leen ci Yàlla, su gisee ku ko mën, mook taalibe yi dañu war a ànd futteeku dem sóobuwaat ci loxol sëriñ boobu. Moom sëriñ la la wax de, waxuma kon taalibe. Cheikh Umar nag Abdul Karim moo ko njëkk may wérd. Woo moom Abdul Karim laqanoo Cheikhul Jalil wal Fadilu Nabil Seydou Mawlud Fall. Abdul Karim Seydou Mawlud Fall bu gànnaar bi ngeen daan dégg, zul xuluqil jamil, borom jikko ju rafet ja, nee moo ko may wérd. Moom nag Mawlud Fall woo laqanoo Cheikh Amil Nasih zul aqli raji al alimu taqi salih alladi la yakunu illa fi l amri al muhim laafiz Seydi El Hadj Mamdal Xaafaz. Nee na Mawlud Fall, Cheikh Mamdal Xaafaz bi nga xam ne moo ubbi tariqa bi ci gànnaar, moo ko jox wérd. Cheikh Mamdal Xaafaz, Cheikh ko lijaasal ci loxol boppam. Ma nga déggee turu Cheikh ca Màkka. Booba dafa doon aji ànd ak mbokk daaraam, ñu xam ne jàngum kese kese doyul, boobu fóor yu fees dell nen, dañuy wuti sëriñ bu leen yóbbu ci Yàlla, te gisuñ ko leen doy nag. Ñoom ñaar ñu wëllërante ne ñun ñaar ku ci njëkk a gis sëriñ bu mot sëriñ na nga ko wax sa morom, ñu dem sóobu ci loxoom. Fi ñu ko waxtaanee ci Màkka, am ko ne leen am na wali bu mag moo yilif jamono, ñu ko wax Seydi Cheikh Ahmad Tidiane, taalibam aj si na ren muy Cheikh. Fa ñu jógee ca Màkka dem Badar di fekk Ali Harazim, neen fekk crise ba dal Ali Harazim dal ko ba ñu rob ko, bañ koy rob keroog ñoom ñi ngi taxaw. Cheikh Abdal Haafaz moom moo jox Mawlud Fall wa laqanoo taajul azkiya wa imaamul atqiya wa sayyidul aqtaab wal awliya seydi wa Cheikh Ahmad ibn Mahamad Tidiane saqana la min bahri bi azami lawaan. Cheikh Abdal Haafaz, Seydi Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne mooy ndëppal ñu yeewu ñëpp, di njiiti ñu ragal Yàlla, di sangu xutbu yi ak wali yi, di sama sang, di sama sëriñ Ahmad bin Muhammad Tidiane, Yàlla nañu Yàlla nandal ci géejum ci gën jaa màggi ndab, moo ko jox. Waaw, Cheikh fu mu jëlee tariqaam nag? Ndax tariqa bokkul ak mbootaay yi de, mbootaay yi ku mu neex nga formé. Tariqa moom faaw ci Seydul Wujood lay jóge wala du wér. Moo tax mu ne woo moom laqanoo Seydul Kawnayni wa imaamu saqalayni Seydul Wujood alamu shuhud sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh sangi ñaari nekk téef yi àddina ak àllaaxira, njiiti way dijj bopp yi nit ak jinne, ki nga xam ne mooy sangu nekk téef yi, di drapeau bi nga xam ne ku bëgg a jàkkaarloog Yàlla ci moom ngay jaar, moo ko jox. Muy benn càllale. Ñu bëri xamuñ ne Cheikh Omar ku bëri ay càllale ci tariqa bi. Ñu bëri xamuñ ne Abdul Karim mi ko njëkk a jox ku bëri ay càllale la. Mu ne wa laqana nii aydan Seydi Abdul Karim. Am na beneen càllale boo xam ne Seydi Abdul Karim mi ma njëkkoon jox moo ma ko jox, waaye bi jaarul ci Mawlud Fall, Mawlud njëkku ko jox. Bii moom woo laqanu Abdul Halim, foofu moom Abdul Karim Abdul Halim a ko jox. Abdul Halim woo laqanu al alimu taqi wa sahibul fardu zaki ma'dinu asaari tariqati wal jaamiu bayna sharia wal xaqiqa allazi tante ila al makarim wal maali seydi wa ustaazi Muhammadul Ghali. Abdul Halim moomu fóore ju ragal Yàlla ja, àndandoo Yàlla ju mag ja, nga xam ne nam ko àndeeg Yàlla moom doo nga àndeeg moom, aji sell ja, ki nga xam ne mooy mbellu secret tariqa bi, di aji boole diggante sharia ak xaqiqa, moom mi nga xam ne tedd nga ak teraanga ci moom la yem. Koo koy kan? Mooy sama sang, di suma Ustaaz. Ustaaz nag du baatu arab, faris la, mooy almahiru bi shay, koo xam ne dafa mën lëf ba mu jéggi dayoo, ba boo ko jagee man ko. Koo koy Muhammadul Ghali. Boo gisee mu bal bëri ay càllal te du tuddul kenn ku dul kii, mooy ni Cheikh Abdul Ghali mel la kenn melul. Bu ngeen dégloo li ma jot a tudd, amul kenn ku mel ni melale Cheikh Abdul Ghali ginnaaw si Cheikh Ahmad Tidiane. Nee na muy al alimu taqiyu, mooy asaaxibul fardi zakiyu, mooy madinu asaari tariqa, mooy aljaamiu bayna sharia wal xaqiqa, mooy allazi tante ilayhi al makarim wal maali. Moom nag ñu bëri xamuñ ne Cheikh Abdul Ghali ku bëri ay càllale la. Am na yoon woo xam ne muy bii muy wax direct Cheikh joxu ko. Huwa laqanu tilmisu lachar wal xalifatu lakbar wa naibul waarisu lathar wa qaadimu xadrati almaarifi rabbani alladi yaarifu alqaasi wa daani alladi qada allahu fi daarayni murada Seydi El Hadj Ali Harazim Barada. Yoon wii Cheikh Abdul Ghali taalibe Cheikh bu siiw baa ko jox, xalifaam bu mag ba, kootaayam ba ko doon selaab lool, ko daan liggéeyal xadara xam Yàlla te yar nit ñi ci Yàlla, Cheikh Ali Harazim mi nga xam ne ku sore ku jege ñépp a ko xam.
Cheikh Ali Harazim mi nga xam ne Yàlla faj na aajoom ci ñaari kër yi, yoon wi moo jox Cheikh Abdul Ghali boobu moom Ali Harazim wa laqanul fardul asad qutbul awliya Seydi Ahmad. Moom Ali Harazim ci càllale bi kenn ki nga xam ne kenn melul ni moom muy Cheikh gën a texe ñëpp di xutbul wali yi, sama sang Ahmad Tijaani moo ko jox. Moom ku ko jox wa laqanu sayyidul anbiya wal mursalin wa imaamu jamii al malaikati al muqarrabin. Maamam mi nga xam ne mooy sangu yonent yi ñuy solo te joxuñ leen téere, ak ñi nga xam ne yónni nañ leen jox leen téere, mooy seen sang. Yonent bi yamul ci nit ñi, waaye mooy ñiitu mboolem malaaka yi jege Yàlla. Mu bàyyi càllale boobu jëlaat beneen càllale Abdul Karim jëli. Kon Abdul Karim ñetti càllale ngoo. Mu ne wa laqana nihi aydan Seydi Abdul Karim. Abdul Karim ma ko njëkkoon jox saat na ko tariqa bi. Moo tax léeg-léeg nga gis ku ñaan tariqa bi ci nit, waaye yooyu ay secret la, neexul lijjanti. Léeg-léeg nga gis ku lijaasaal nit ñetti yoon. Abdul Karim moom wa laqanoo Seydi Mawlud, moom it yoon wi Mawlud moo ko joxoon. Al waliyul xamim, moom mi nga xam ne waliyu la bu jéggi dayoo ci cofeel. Waaye nag Cheikh Mawlud Fall dafa am ñaari càllale. Bu njëkk ba Abdou Karim, Seydou Mawlud, Cheikh Abdul Haafaz, Seydi Cheikh Ahmad Tidiane. Bii nag Abdul Karim, Seydou Mawlud, waaye ñu teqali ko Seydou Mawlud fii woon laqanu Nabiyul Ali, aji yeew ju kawe ja, Seydi Mahamadul Ghali moo ko jox. Woo moom Cheikh Mahamadul Ghali fii jaarul ci kenn. Woo laqanu man yasaadu bi taqwi wal jaani, Seydi Ahmad Ibnu Mahadin Tijaani. Cheikh mi nga xam ne ku ragal Yàlla, ku ragalul Yàlla boo ko jegee texe, boo ko soppee texe, boo ko gëmee texe, moo jox Cheikh Abdul Ghali ci càllale bii. Abdul Karim mu Cheikh Mawlud, Cheikh Abdul Ghali, Seydi Cheikh Ahmad Tidiane. Ne moom nag Cheikh woo laqanu Seydi lu jël ala mu sóot Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, maama ma ko jox. Cheikh Hadj Umar Fuuti yu nag bàyyi sanadul naazil yéeg ci sanadul ali. Càllale bi gën a suufe mooy bi ëpp ay nit ci zahir. Léegi nag fi ko Cheikh Abdul Ghali joxalee boppam, li tax mu sañ bàyyi sëriñam wuti beneen sëriñ mooy ñoom ñaar dañu wëlërante woon war a aji Màkka. Mu feebar nag ba tardeel ko, ba mu yàggee la ko jox ndigal ne ko mën nga dem. Ba ci la ko wax ne ko boo demee Màkka da nga fa fekk xalifa Cheikh, man muqaddam la, boo demee nga jàpp ci moom muy Cheikh Abdul Ghali radiyallahu taala anhu. Moo tax mu ne wa laqana nii Seydi Mouhamadul Ghali, Cheikh Abdul Ghali joxal na ma boppam bila wasitatin. Bañ dajee Màkka tàkkusaan ci kaaba gi, mu yëkkati nusxa Jawaahir Maani bi xatil muallif jox ko. Wa laqanu Seydi Ahmad yi Tijaani, Cheikh a ko jox. Wa laqanu Seydi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan la manaaman. Cheikh maama ma ko jox, te bi mu koy jox nelawul. Am na wuli yooyu seen tariqa ci nelaw neen ko jotee, moom joteewu ko ci nelaw. Cheikh Hadj Omar Fuuti yi nag ne dama bëgg ngeen xam ne Seydi Abdul Karim Yàlla dogalul ci loxoom lu dul mu jox ma laazimu tariqa. Ñu bëri nag buñ ne laazim dañ foog ne mooy wird, te laazim mooy wird ak wazifa ak xadara jumaa. Te laazim mooy wird ak wazifa ak xadara jumaa. Moo tax Cheikh Malick ne fa laazimul wirdu kazal wazifa wa zikru asri jumaati nadifa. Laazim mooy wird, wazifa, xadara. Boo gisee ñu bëri foog ne laazim mooy wird, mooy njëlbéenu tariqa bi wird rek amoon. Boobu soo ne laazim wird rek la. Waaw, wir sikkar yi nga xam ne nag du ñëpp a koy laal nag. Nee na Seyd Abdou Karim sayfi dong la ma ca jox, sayfi boo xam ne àndul ak sax Hizbul Mughni. Ginnaaw bi ma ko taqoo at bu mat sëkk ak ay weer, nee na ba nga xamee ne Yàlla na ma baaxee nag ci ngëneelam ak teraangaam ak yërmandeem, fas ma yéene boole ci ponkal yu mag yi nga xam ne ñi ngi jàpp ci xulafaaw yi nag la Yàlla dogal nag ma war a xam ismullaahil azamul kabir lakbar bi wali seet, nga xam ne feeg nit xamu ko mënul samp mënul sempi. Xamal ko kanzil mutalsam, xamal ko yaqutatul farida, xamal ko maratib yi nga xam ne moom la yaqutatul farida muy salaatul fatih, am martabatu zahir, am martabatul batina, ak batinatul batina, ak batinatul batina batina, ak martabatu sirri, ak martabatu sirri sirri, ak martabatu sirri sirri sirri, ak martabatu sirri sirri. Ñeent yi la Cheikh sañ a sikkar. Ñeent yi maamam ne ko àjjana nga koy sikkare, àddinaa tunu ko. Moom la Cheikh Malick junj ci laam yebane laa taxmilan hadi duna fuyudu hadi duna kaanat li zaaka fi iqtitaamin muqfali. Tariqa bi ay faydoom nee na addinaa tunu ko, moo tax ñu tëj ko nëbb ko. Cheikh Abdul Xaali xamal ko secret tariqa bi.
Xamal ko xalwa yi ci tariqa bi. Ñu bëri bilaa xalwatin dañ foog ne tariqa bi amul xalwa. Tariqa bi am na ay xalwa, dañ ne daf dul charte ci nga àgg ci Yàlla foog nga dugg xalwa, waaye am nay xalwa. Waxoon naa leen ci ginnaaw ne dem naa baytu xalwa Cheikh Umar, ak loo xam ne sañ nañ ko tudd ak yoo xam ne kenn sañu ko tudd. Nee na ci la Yàlla xiir nag ci sama xol ak sama xolu sëriñ ba mu joxoon Abdul Karim, ñun ñaar ñu war a aji Màkk ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ziyaara mbokk yonent bi. Yonent bi ay mbokkam mooy lën biyaaw yi. Moo tax Cheikh Umar demoon na fi Shaam. Shaam lu dul juróomi yonent ñu nga tëdd ca Baytul Maqdis. Moo tax Yàlla di wax ci Alquran: alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina. Ziyaare waale saabaam yu tedd yi. Tariqa bi kenn terewuñu ñu ziyaare yonent yi. Yonent yi ci suñ tariqa neen bokk. Saaba yonent bi terewuñu ñu ziyaare leen. Ba ñu wax ne bul ziyaare bi leen wali bokkul ci tariqa bi, yonent yi ak saaba yi bokkuñu ci.